Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Def seen dialogue, seppi ñi ñu bëgg a seppi, sang sang ñi nga xam ne jàppoon nañ leen sàcc, ñu sang leen ne yéen dem leen ngeen amaat chance yor réew mi, dem leen ñu jox leen seen parrainage. Ñu ne dañuy oote dialogue, ñu nekk dans un pays, ñu ne dialogue comme ci tension la ñu nekk, dañuy oote dialogue pour mu rafet. Mais bu fekkee loolu la, bu fekkee dañuy oote dialogue, dialogue xam ne la mooy dialogue? Alalu Sénégal yépp, alalu patriote yi, alalu ñeneen ak ñeneen, alal jooju yépp la ñuy jël def si dialogue. Mais kon bépp Sénégalais da cee war a gis boppam. Ki nga xam ne ni nga ko wootee arrangé wu ko ba demul, même kooku fi mu toog, bu fekkoon sagesse ak jubale les Sénégalais mooy dialogue, mooy nga gis une tension, nga ni tension bi foog ma calmer ko. Ni nga ko mën a calmer mooy nga woote dialogue. Bu doon loolu mooy dëgg, lépp luy indi frustration ca dialogue ba lañ koy lijjantee. Ki dem ak ki demul, dañ naan la ñëwoo, mais dinañ la jox tort, dañ la wan ka ni ñëwoo, mais sa part fekk si neel, parce que ci sa tour lañ ko defee. Yow am nga say raison ba ñëwoo, mais ñun ñi nga xam ne ay sage lañu, ñun ñooy def dialogue, danañ fexe ba bépp Sénégalais gis si boppam, parce que bu ñu nee dialogue, li ñu ci jublu mooy jubóole, apaiser, jële fi tension yi. Mais dialogue boo xam ne da ngeen dem ngeen ragg ñañ sàppoon sàcc à coup de milliards et milliards, ngeen jàppoon ay sàcc, ay prête-nom, ñooñu ngeen sang ne leen dem leen jëli parrainage, dem leen ngeen am chance bu diriger waat Sénégalais bi ngeen yi ngeen sàccoon. Ñen jàppoon ci ay faux usage de faux, ngeen sang leen, wut seen nombre de députés pour que ñoom ñu mën a nekk ci biir loo bi. Dans tout ça ngeen ni nañ bàyyi benn mot, le mot électeur, pour écarter ki nga xam ne mooy daj dëpp gi, ki waral cinéma bi wiiri wiiri gi. Ñun ñëpp nañ sàkketu yëpp ba nga xam si ni fin bi mooy ñu écarter daj dëpp gi. Ay nit def seen vidéo, ay nit yoo xam ni wane woon nañ visage ba ñu ànd ci ak ñoom, am yaakaar ci ñoom. Ay nit defar seen vidéo, préparer seen vidéo, xam ban sentence lañ nar a joxe, ban décision le juge yi war a joxe. Nga bàyyi ba heure bi nga ko war a joxe, nga def vidéo boo xam si da nga ciy jéem a tuutal Ousmane Sonko, da nga koy jéem a jaxaseeg jeunes yi, da nga koy jéem a féewaleeg jeunes yi, da nga koy jéem a wax kan dañ leen di utiliser Ousmane Sonko. Non, du ma jaar génne xale yi jaar ci ay cadavre pour àgg palais. Mais non, gars yi, du ngeen changer suñu histoire, c'est trop récente tout ça. Dafa ba démb la, démb bi Ousmane Sonko jekkoo ba Ablaye Ndiaye bi dem Baba Garage, mais fii la sëriñ si ñëw. Bu Ousmane Sonko bu doon jaar ci ay cadavre kese la, jour boobu day àgg palais. Non, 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 bu leen ñu nettali histoire ngeen bëgg ko retaper ba noppi ça va passer, ça ne passera pas, parce que ñun on est témoin de tout ça. Dama ni Ousmane Sonko bi mu jekkoo, askan wi yëpp jug na ko sa waaw kese la ñuy déglu, dafa jël cër bi yëpp delluwaat ko kilifa diine yi. Kon ku ne kii respecté wul kilifa diine yi, yow yaay mbaamu xaram bi joué le sale jeu. Te su ma sañoon bépp kilifa diine lay taxaw daat ne la saa waay, ñun xam nañ jeu bi ngeen di joué. Su ma sañoon de laa wax, su ma sañoon bépp kilifa diine day taxaw ne leen saa waay, kii depuis 2019 même programme am dafa jël tarixa yi, mu ne nañ ko institutionnaliser, teg ko ci yoon, ñoom ñu am cër ci dëkk bi, di bokk ci instance de décision yi. Ci programme am loolu la ci bind. Nga xam ni tey pétrole bi buñ ci doon décider, day am benn cercle de sage boo xam ni tarixa yi, xalifa yi wala seen ay émissaires, ñoom ñooy nekk ci benn cercle boo xam ne dañuy dem laaj leen seen avis. Kooku ku ne respecté wul kilifa diine yi da ngay duul. Kilifa diine yi laa bëggoon ñu ne eh saa waay, bu leen ñu jaxase Ousmane Sonko. Ñun bañ nañ ko bu ñëwee Touba, su ngeen ko dékkee micro daan lan fii politique indi ma fii. Gis nañ ki dem ba biir Touba daan ne ah fii politique mënut a ñàkk, teg nañ suñ bët. Gis nañ ñu dem kër Serigne Touba, biir kër Serigne Touba gën jël ne fii tudde nañ ko Serigne kër Serigne Touba, ñu def fa meetingu seen parti. Gis nañ ko. Gis nañ koo xamante si ni génn na publiquement ne képp ku wax naka sa dul noonu jëm ci mag ñi, xamal ni bokkoo ci man, man bokkuma ci yow. Kon bu leen ñu jéem a lëndëmal. Su ma sañoon nag wax ji mooy wax sëriñ si ñoo koy wax, sëriñ si ñoo naan eh saa waay, kii respect kese la ñu wan, jàmbaar la kat, parce que ñëw na jële fi guerre, ñëw na indiwaat ndaw ñi, jubóole diaspora bi ak Sénégal, politique bind solution, wan ndaw ñi, jox leen discours bu leer ba noppi. Moom dafa am parcours parce que dañoo topp liñ ba fa mu doon liggéey, mu nekk quelqu'un d'honnête. Kon nag bu leen ñu jéem a jaxaseeg àdduna.
Gis na ni yéen da ngeen di def ay faux compte, jël faux compte dugal ci photo diw di saaga. Loolu lu yomb la. Man wax ji su ma sañoon sëriñ si ñoo ma koy waxal. Hey, respecté wuñ kër sëriñ si, buñ fi jógee si màggal day am ay kàcci neen la, xam ngeen ko. Te li ma gën a neex ci wax ji mooy sëriñ si ñoo ma ko gën a xam. Donc su ma sañoon sëriñ si ñooy jël élévation setal deru Ousmane Sonko, ndax kóllëre gi mu leen ji, ndax yar gi mu leen wan, ndax wet gi mu leen wax, parce que bi mu jekkoo dafa jël cër bi yëpp delloo ko sëriñ si. Te encore une fois, bu ñu delloo ci ginnaaw, xeex amagul woon bi muy jël décision boobu. Boo demee ci programme 2019, dañuy kër diine yi dañ koy institutionnaliser, xaalis ba di fa dugg na nga fa war a duggeel, tout est millimétré, ñu taal lamp yi, lépp di jaar yoon, ñu boole leen ci instance de décision yi. Kuy def loolu kon buñ ne laa respecté ay kilifa diine, ay kàcc la ci kanamu Sénégalais yi.